Yéen samay doom, xàmme ngeen ma bu baax. Man la maam seen maam. Dëkk bi nga xam ne fii laa leen andi, fii mooy sama cosaan. Fii laa doon jóge di dem Elmaan ca dëkk ba ñu ma xamee. Elmaan nag dëkk la boo xam ne def naa fa lu jege 100 at yu tegal ca seeni maamaat ak seeni maam ba jonni yàllay tey maa nga fa woon. Bis ni ki tey nag mat na 3 fan ginnaaw bi Kumba ak Sàmba ñëwee fii, ndax ñoom dañu ñëwee dañ doon nelaw. Bi ñu yeewoo dañu gis seen bopp ci bërëb bii. Elmaan ga nag dellu naa fa ba dee ca dëkk ba ci accidenté. Waa dëkk ba daldi may saraxal, jooy ma, suul ma ca sëgu dëkk ba. Sama ruu di des di am kàttan di jóge fii di dem ca dëkk ba. Waaye nag ñoom jàpp nañ ne man dee naa. Ba magum dëkk ba digle na ne nañu jël sama tool bi ñu jaay ko, xaaj bi ñu saraxal ma ci, beneen xaaj bi ñu séddale ko ca dëkk ba, ndax gisuñu sama jëkkër, gisuñu sama doom, gisuñu sama sët, gisuñu dara lu bokk ci man. Man ñoom ni ñu ma xamee noonu rekk lañ ma xamee. Waaye nag dëkk boobu mission ba ma fa yóbbu woon mooy am 12 nit yoo xam ne man maa leen di moom, ndax man duma nit, man ci xeetu seytaane laa bokk, ci benn xeet. Yàlla may ma ma mën a ñëw ci nit ñi dëkk ak ñoom. Waaye yéen day wute ngeen ak seeni baay ak seeni maam, ndax seeni maam bi may ñëw di dëkk ak ñoom dañu ma doon maytu, duñu ma laal, duñu wax ak man, duñu ma tooñ, duñ dugg ci man. Fiir gu ne fiir naa leen ko ngir jàpp leen, waaye mënuma leen a jàpp. La tax mooy seen maam ya dañoo màndu woon, daawuñu dugg ci yëfu jàmbur. Nit du romb sax ñuy wax ci moom, amuñu jotu kenn. Ñoom liggéey wàcc ñibbi seen kër lañ xamoon. Seen baay ya nag ñoo ca tane, ndax ñoom seen maam yi yar nañ leen ba biñ màggee. Seen baay ya dañoo yaru ba ñoom itam duñu dugg ci yëfu jàmbur, waaye ñoom it dañoo sàggan ci yar seenu njaboot. Ba tax na tey jii yéen ñi nga xam ne yéenay génération bi yaruñu leen. Ñàkk a yaradiku nag moo tax yéen ñépp ngeen ñëw ci sama tool yi di fa sàcc banaana, loo xam ne seeni maam sax ñemewuñ ko woon. Ba tax na nag moom naa leen yéen ñépp. Léegi nag na ngeen xam ne yéen a ngi ci samay loxo. Li ma bëgg ngeen di def, te li ma bañ itam du fi am mukk, ndax maa leen moom, te ku ne sañ naa jëfandikoo sañ-sañam ci ñi mu moom. Léegi nag may naa leen ngeen wax li ngeen bëgg balaa may dem, ndax su ma demee guddi ba guddi laa fi ñëw. Maa ngi ci àll bi ànd ak sama mbokk golo yi. Na ngeen xam ne nag fii kenn mënu fi rëcc. Dañu leen yeewu, takk leen seeni tànk ak seeni loxo. Kenn mënu fee rëcc, ndax ay golo ñoo fees dell ci tund wi di garde kër gi. Ngir yéen ñii lañuy jàpp, rendi leen, togg leen cereeg mbuub. Ay bis yu nekk danañu lekk kenn. Kon wax leen seen xalaat balaa may dem, ndax su ma demee du ngeen amati benn occasion di wax ak man.
Noonu nag xale yi daldi tiit loolu bi ñu déggee maamu wax kàddu yi. Noonu nag seen fit wa yépp daldi dem. Noonu ki nga xam ne mooy Omar mi nga xam ne moo njëkk a ñëw ca kër googu daldi ne: "Maam, ay maam, baal ñu, maam, baal ñu, nga delloowaat ñu Elmaan. Lépp loo fa ñàkkoon danañ la ko delloo. Lépp luñ jëloon ci yow danañ ko liggéeyaat ba delloowaat la ko. Toolu banaana ya de mosuñ ci benn doom, te bi ma ñëwee féeg léegi yàgg na, duma lekk lu dul banaana, te ma nit laa, mënuma dundee banaana. Maam, yeewi ma nga bàyyi ma man ak samay moroom ma dellu ca dëkk ba nga xam ne mooy Elmaan, di suñ dëkk cosaan." Meer ba daldi ne ko: "Wax nga ba noppi, mayel keneen mu wax." Noonu keneen ci ñoom daldi jël kàddu, daldi ne ko: "Maam booy, ñun de say sët lañu, te fii nga ñu àndi xamuñu fi kenn, yow rek lañ fi xam, te yow nit ku baax nga.
Ndax yow ak sunuy maam ak sunuy wayjur la woon. Kon dimbale ñu nga yeewi ñu, bàyyi ñu dellu sunu dëkk. Loolu rek lañu la ñaan. Meer ba ne ko na keneen wax. Noonu keneen jël kàddu, daldi ñaan njekk comme ni ko ay moromam defee, ngir meer bi bàyyi leen ñu dem. Noonu nag la kàddu ya àggee ca ka nga xam ne mooy Kumba, di rakku Sàmba, di seexandooram. Kumba daal dina ko: "Maam booy, yow de sama papa ak sama yaay lu rafet rek lañ daan wax ci yow. Ñun dey xiif moo ñu jàpp ak bekkoor, moo tax ñu ñëwoon sa tool ngir wut fa banaana, waaye ñëwuñu woon ngir sàcc. Dañoo bëggoon rek bu ñu fekkee lu wadd loo xam ne kenn soxlawu ko, ñu jël ko. Waaye nag dugg gi ñu dugg sa kër te amuñ ci ndigal de, ñoo ngi koy jéggalu, di ñaan nga jéggal ñu te Yàlla rekk tax. Même su fekkee yow doo nit te dëkk ba itam faatu nga fa ba ñu suul la fa, ñun boo ñu bàyyee ñu ñibbisi, duñu wax dara, dinañu noppi, kenn du la xamal dara. Waaye dañoo bëgg rek nga bàyyi ñu, ñu delluwaat ca dëkk ba, mën a dund nañu daan dundee." Noonu Sàmba daal di jël kàddu ne ko: "Waa maam, léegi li ñu bëgg mooy nga wax ñu lan nga bëgg ñu defal la ko, lu dul nga duñu rey duñu lekk. Wax ñu lépp loo ñu wax rek, moo xam lu ñu lay liggéeyal la, moo xam loo ñuy laaj ñu tontu la, ak lu mën a doon rek. Man pare naa ngir lépp lu ci war ma def ko. Waaye boo ñu reyee, jaay ñu doole, rey ñu, loolu du ndam ci yow, du victoire ci yow. Li ndam ci yow mooy nga jëfandikoo ñu, jëriñoo ñu, liggéeyloo ñu, wala nga teg ñu loo xam ne dinañ ko tegoo ngir nga mën ci am njariñ. Waaye ñun ba ñu lekkee ñu rees, su ëllëgee nga xiif, nan ngay def? Doo xam nooy def." Mère bi daal di ne: "Waaw kay, yow mi nag yaa wax dëgg. Bëgg naa leen a faat, rey leen, waaye nag balaa ma koy def, ku ci nekk dinaa am benn laaj bu ma lay laaj ngir nga tontu ma. Waaye nag du doon léegi, bu ker seddee lay doon. Te su ma leen koy laaj, duma ñëw ak sama melokaan, waaye melokaanu golo lay doon. Léegi nag maa ngi leen di bàyyi fii. Bu ñu leen joxee banaana, lekk leen. Bu ñu leen joxee ndox, naan leen, ndax loolu ngeen fi am ci dund. Ndax fii banaana ak ndawal lañuy dundee, te ndawal gi weesuwul benn yàpp bu dul seen yàpp yéen ñii." Ñoom ñépp nag ñu daldi tiit di xoolante. Meer ba ne: "Baax na, maa ngay dem, waaye bu guddee dinaa ñëw ak samay laaj. Su ma leen laajee, na ngeen ma tontu. Ku ma ci laaj tontu woo ma nag, yow tey yow lañuy reeree cere ak mbuum." Noonu nag xale yépp daldi tiit nag. Ba meer ba wanee ginnaaw dem, ñu nekk fa di jooyaloo ak a coow ak jaaxle. Noonu nag ñu daldi ne ko: "Waa Sàmba, yow de dafa mel ni yaa fi ëpp xel, ndax yaa wax li tax meer bi nangu ñoo may sens ngir laaj ñu. Waaye léegi Sàmba, doo def pexe kon ci sa fit wu rëy ak sa njàmbaar ba ñu génn fii?" Sàmba ne leen: "Génn fii de du xalaat. Xanaa gisoo leen ni ñu yeewee suñ loxo yi ak suñ tànk yi? Génn fii nekkut lu yomb. Lenn rekk laa leen di digal, mooy ngeen muñ te ngeen noppi. Danañu jëflanteeg meer bi ba génn fii, delluwaat suñu dëkk, donte ne xamuñu fi ñu nekk fan la ak soriwaay bi diggante fi ñu nekk ak sunu dëkk bopp. Xam naa ne nag sore na lool, waaye ne leen cell te ngeen noppi. Dinaa naxanteeg meer bi ba ñu rëcc fii."
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. Yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na, borom xalwa yi, ndax mbir yu nu mel ñépp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaaraange, ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom, ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd ànd gu jéggi dayoo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom, liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom, ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 77 030 76 95, 77 030 76 95. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom, mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju.
Guddi gi dugg si na, dëkk ba ne selaw. Xale yaa nga ca biir néeg ba toog di waxtaan, waaye di dégg ay baatu golo yu yuuxu, ñu ànd ak tiitaange lool. Dégguñu benn nit ak benn bruit lu dul ay golo yoo xam ne dañuy yuuxu, léeg-léeg ñu noppi, mel ni ñuy xaxataay. Ñoom ca biir néeg ba ñu nga tiit lool, di waxtaan seen biir, di wax naan ak a neexoon ñu déggoon seen ndigali wayjur ya ngir musiba bii bañ leen dal, ndax seen wayjur ya dañu leen a digal ñu maandu, bañ a laal yëfu jàmbur. Waaye mbir ya demeewul noonu ñu leen ko digalee, ak copte gu mat sëkk lañu ca àndal. Loola nag indiloon na leen jafe-jafe ak tiitaange gu tar. Xamuñu naka lañuy def. Waaye bi ñu toogee ca seen waxtaan ya, ne suut ñu dégg baatu golo gu mag taxaw ca bunt ba, daldi ne: "Omar, Omar!" Ba mu woowee Omar, Omar daldi tiit. Noonu benn golo gu ndaw dugg ca biir, daldi tekki Omar jéng ya mu ko takkoon ba noppi, daldi téye ñaari loxo ya, jiital ko. Omar ñëw. Ba mu ñëwee taxaw ca kanam, xale yépp a ngi koy dégg. Golo gu mag ga nga xam ne mooy maam soppaliku jëmmi golo gu mag, taxaw ca buntu néeg ba, daldi wax Omar ne ko: "Laaj yi ma lay laaj, benn par benn laa koy def, te laaj bu ca nekk nag danga koy tontu ba noppi, ma door laa laajaat beneen laaj ba mu mat ñetti laaj. Laaj bi ba lay njëkk a laaj mooy: ana man at laa ñëw ca dëkk ba di Elmaan? Ma jox la ay misaal yuy tax nga mën a xam laaj bi. At mooma ka gën a baax ca tund woowu di Elmaan, at mooma la gane woon àdduna, te kooku bokk na ci ñi nga xam ne ñooy magu dëkk ba génn àdduna, te moo fa gën a baax. La tax mu gën a baax loola lu siiw la ci jikkoom ya mu amoon. Ndax xam nga kooku kan la?" Mu ne cell di xalaat, daal di tudd turu benn mag. Golo ga ne ko: "Déedéet, du kooku." Mu tuddaat keneen. Golo ga ne ko: "Déedéet, du kooku." Noona nag mu daldi tiit. Xale ya daldi ne ci biir di ko piis ak di ko liyaar ngir mu wax nan ko diw la, diw la. Noona golo gi ne: "Eh, noppi leen, kii laa laaj, yéen laajuma leen." Mu daal ne ko: "Ay maam, man baal ma, man li ngay wax xaw ma ci dara, man xale laa, xaw ma ci mag yi dëkk ba dara." Golo ga ne ko: "Ah, kon xam nga ne man la, maam?" Mu ne ko: "Waaw, xam naa ne yow la, maam, ndax yow yaa doon wax ak man ca toolu banaana ya ba yaa ma andi fii, moo tax ma xam ne yow la." Mu ne ko: "Waaw, léegi lan moo tax nga ne xale nga, xamoo histoire dëkk ba?" Mu ne ko: "Dara, dama sàggan rek, waaye xam naa ne nekk xale warul tee ma xam sama cosaan, ndax bu fekkoon xamoon naa sama cosaan, xamoon naa histoire dëkk ba ak mag ña fa nekkoon ak ña ca baaxoon doon gëstu, kon lii nga ma laaj dinaa ko xam. Dinaa xam man at yow nga ñëwoon ca dëkk ba ak at mooma kan moo ci juddu woon. Léegi dama bëgg nga laaj ma beneen laaj." Noona maam ne ko: "Déedéet, loolu kay mënta nekk, fi mu ne kay mat na sëkk. Comme tontu woo benn laaj bi, lajj nga, dañu lay faat." Noona meer ba daldi xiiru xiiru golo, lakk moroomu golo mi. Golo yu bari daldi ñëw rek sëqatoo Omar, jàpp ko. Omar a ngay yuuxu naan: "Way yaay, way sama ndey!" Ñu yóbbu ko ca ginnaaw néeg ba, daldi koy rendi. Mu yuuxu di wéq ba sedd guy. Xale ya nag tàmbali yuuxaloo seen biir nag, tàmbali tiit, xam ne ndeke meer bii kaful, ci dëggam la nekk. Ku mu laaj tontu woo mu rey la. Noonu nag lañu reyee Omar. Golo ya kontaan lool, tàmbali koo fees ngir fas ko yéenee togg cere mbuum. Allahu akbar! Mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañu yemale partie 4 bi, ñu jox leen dig daje partie 5 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.